Liste Yewwi Askan Wi, liste nationale bi. C'est une autre affaire. Chaque chose en son temps. Man duma waxantu ci dara. Waaw, bu may wax damay bàyyi ba mu jot, te dana bari lu nga xam ni wax duma ca fekk dama koy faj. Waaw, bu ko defee kon nag na ñëpp jël seeni disposition rek. Lu ngeen takku woon ci municipal yi, ngeen takku lu ko ëpp ci législative yi. Waaw, takku bu baax a baax. Ñu ngi tudd léegi soxna Maymuna, docteur Maymuna, jàmbaar la ci taxawaayam. Ñooñu ñëpp ñu di leen encouragé. Waaw, ku nekk fii, ku nekk feneen ak ñëpp, nañoo fexe ba di leen dooleel te di leen jàppale. Waaw, le reste nag, bu ñu demee ba ci niveau coalition bi, ñoom ñu waxtaan ba xool situation bi, wax lañu ca xalaat. Man danaa leen wax lay sama xalaat. Responsabilité bu mu war a jël nag, bu jotee ma jël ko. Waaw, kon nag yéen ñëpp da ngeen di toog déglu rek, waaye jël seeni disposition ci lu ne. Waaw, bu ñu leen waxee ngeen jël seeni disposition nag, bàyyi leen xel la ma wax ca njëlbéen ga. Fitna doo ko engagé nii ci njàmbaar, doo ko engagé nii ci ragal, waaye ci xel rek. Waaw, loolu rek moo ci am solo. Waaw, kon xanaa bala ñuy ñaanalante rek, ma jox capitaine. Ñàkkul am na ay message yu mu war a passé. Soxna Fatima Si dafa am ngànt moo tax ñëwul. Mu yóbbante woon yaay mi ak Aja ni yéen ñëpp naa leen fàttali seen arena bi. Ah, ma yaakaar nay arena bi lii nii sax moom la ñuy nampe temps yi. Waaw, du dëgg. Ah, ku ci amul paas rek nga ñëw ma jox la paas. Ah, comme ñoom nee nañu dañu bëgg sargal seen kilifa, mayit ma bëgg leen sagal ci biir sargal bi. Waaw. Am na nag ku ñëw ba ci man bu xonqal bët ni ma waxal nit ñi na foofa fees de. Ma ne waa loolu da ngeen koy wax capitaine. Capitaine moom moo nekk ci kanam. Bu boobaa moom mooy jàpp ci sama mbubb rek, koti koti yoli yoli. Waaw, donc moo yore responsabilité.
Mu ci war a taxaw it, gannaaw bu leen ci ëppul yéene, ñoom duñ ko ci ëpp yéene. Waaw, kon nag na ko ñëpp waajal rek. Waaw, bu ñu jógee rek nag ma seet li ma mën a jënd ci billet yi. Waaw, pour ñi amul billet ñu jox leen billet. Waaw, ci mbaaxu Yàlla incha allah. Waaw, loolu waxin la, waxin la ci nit ñi ñu libéré leen, moo ñu ëppal doole àdduna ak li ci biiram. Waaw, tabarakallahu. Bu ko defee kon